Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu ci dee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bis bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jégglu soxna yeeg sëriñ si. Tey mooy suñu 29eelu jotaay. Tabarakallahu, tolloon ci buntu 16, tolloon ci temu almuhafaza ala sunna, te mooy sàmmoonteeg sunna la sallallahu alayhi wa sallam indi woon ci ay jëf, ci ay wax, ci ay jikko ak yu ni mel. Tabarakallahu, di lu am solo lool ci pénc mi. Nu tolloon ci kon ci hadiisu 168. War a doole tey ci incha allah ci hadis bi nga xam ne moo ci tege, muy 169. Hadis yi nga xam ne moom la al imaam Nawawi dajale, rahimahullahu wa radiya anhu, ci liggéeyam bu am solo bii nga xam ne formation la ñuy defal nun ñii di wax ak yéen ñi déglu. Mi ngi ñëw ci hadis boobu kon tege ci bu démb bi, te bu démb bi daf ñu doon jàngal teggi ni lekk wala lenn ci teggi ni lekk, doon ñu tere wadd la dara bàyyi ko fa. Waaw, waaye day mel ni dangay jàpp ne ci wàllu médecine, ci wàllu logique ak yooyu, li wadd dañ ko war a seexlu bàyyi ko fa. Ndekete buñ ko seexloo bàyyi ko fa, ña ngay yàkkal seytaane. Moo tax nab yi ñuy lal bu setee, lu ca wadd wares na ko mën a for seex. Waaw, lu am solo la. Xaaj Ibrahima Sakho nee na, rahmatullahi alayhi wa radi anhu, loolu bokk na ca la taxoon Firawna am kilifteef gëm am. Nee na ñu lim mel di mel lépp, musul di lekk dara wadd mu bàyyi ko fa, moom Firawna. Xaw ma nag fu mu jëlee jikkoom jooju. Hadis bi kon mbokk yi, jombul mooy hadis bi mujj ci jataay bi, wala boog jataayub tey bi, mooy jataay bi nga xam ne mooy jataayu 29. Tabarakallahu, muy fukkeel ci bunt bi. Ñu jële ko ci Abdullahi ibnu Abbas, mu ne alayhi salaatu salaam daa am benn bis mu tiim leen, xaama fii na, mu tiim leen di waaraate. Mi ngi tiim saxaaba yi, saxaaba yaa ngi toog, xëy na fam toog gën a kawe fiñ toog wala mu taxaw. Waaw, te loolu ci wàllu mawisa muy waaraate dafa am solo, nga taxaw tiim nit ki mbaa nga toog fu gën a kawe fi mu toog. Mu tax conférencier yi soo seetloo dañ leen di wutal benn tribune, ñu toog ca kaw, ñuy seetaan toog ci suuf. Waaw, bu dee ci jumaa gis ngeen ne minbar bi imaam di nekk buy xutba, te itam daf cay taxaw. Waaw, ndax loolu dafa am solo. Moo waral mu ne xaama fii naa rasulullahi bi mawisa. Tabarakallahu, mu daat ne: ayuha nnaas, ayuha nnaas, innakum maxshuruuna ila allahi taala Hufaatan uraatan xurla. Mu ne yéen nit ñi, danañu leen fang. Baatu fang ci wolof mooy dajale ñoo xam ne buñ sañoon duñ daje. Waaw, dajale ñoo xam ne buñ sañoon duñu daje. Ah, waaw waaw. Bu tax fi ne boo demee hôpital, ña sawarul ca daje ba, docteur yi buñ leen xottee seen biir ñu nangu, buñ leen jame puso ñu nangu, buñ leen joxe garab lu mu wex wex ñu nangu, buñ leen laajee xaalis ñu nangu. Lu tax? Ndaje moomu nga xam ne mooy mahshuruun, dem ca la nit sawarul. Moo tax qul innal mawta allasi tafirruuna minhu, ñéppay daw ndeysaan. Yàlla nun Yàlla dimbale. Waaw, Yàlla nun Yàlla dimbale. Innakum mahshuruun, danañu leen fang. Fu ñu leen jëme? Ilallahi taala, ca Yàlla. Ñépp. Allahu akbar. Ayuhan naasu, ñépp dugg, góor, jigéen, mag, ndaw, julit ak ku dul julit, ku xees ak ku ñuul, africain ak américain, ñépp. Fu ñu leen jëme? Ilallahi taala. Nee na xufaat, ñépp fàndaañu. Fàndaañu mooy kenn du sol dàll, chaussette ferme, don kenn du sol carax, kenn du sol babouche, waaw, kenn du sol mukkaase. Ñépp tànki neen la ñuy def, góor ak jigéen. Kenn du sol coquette. Ñépp dox wuti borom ba subhaanahu wa taala. Waaw, mahshuruuna ilallaahi xufaat. Waaw, kenn du sol dàll, dañuy fàndaañu. Defe naa fàndaañu la ko wolof di wax. Moo tax ci àdduna boo déggee ñu ne diw dafa ndóol, nee nañu ku ndóol day dem ba aw carax bi muy sol sax du ko am. Waxuma laa simis ak tubéy. Waaw, fàndaañu daal mooy tànkub neen, ñépp def tànki neen. Ñu ne waaw, mu ne uraat, ñépp def yarami neen. Allahu akbar, ñépp def yarami neen. Waaw, allahu akbar. Ndax càngaay liñ robe woon nit, góor gi Ibrahima Sakho, jàngalekat boobu, nee na buñ bàyyee woon nit càngaay loolu mu yor ko àdduna, def ko caaya ak forog, moom càngaay loolu, nee na jàpp na ne bu ko amee 5 at, boo moytuwul tàggoog moom jàpp 6. Mu ne su fekkee nag daa ànd ak càngaay loolu tëdd biir suuf, tëdd fa 5 at, tëdd fa 10 at, 20 at, nee na jàpp na ne càngaay loolu boo moytuwut bu jógee du jóg ak dara, ndax max yeeg sax yeeg suuf si mën naa am ñu def ca sikk. Mu ne xurla, xurla, waaw, kenn du sol tubéy. Allahu akbar, kenn du sol tubéy. Daal leen di jàngal nag moom alayhi salaatu salaam keroog laaya jum leen di tafsiral. Lan mooy laaya ji? Kama bada'naakum aw kama bada'na awwala xalqin nu'iidu. Kama bada'na awwala xalqin nu'iidu. Ni ngeen fi ñëwee woon ngeen di ñibbee. Waaw, lu lay tekki, ni ngeen fi ñëwee woon ngeen di ñibbee. Waaw, ñëw gi yaramu neen la woon. Ñëw gi yaramu neen la woon. Toogub diir am yére. Dem ba mu yàgg mu jóge àdduna ak yaramu neen, ñu sàng ak càngaay def ci biir suuf. Kama bada'na, nañu tàmbalee woon, awwala xalqin, njëlbeenu bind ga, nu'iidu, nun lañ koy dellooye. Dikk ak yaramu neen, delloog yaramu neen. Waaw, Yonent bi di leen firil kon lim wax sànq ci ne mahshuruuna ilallahi xufaatan uraatan xurla. Seet, Wa'dan alayna, wa'dan alayna. Yàlla mu ne loolu maa ko warlu woo. Waaw. Inna kunna fa'ilina, te nun lañ koy defee. Cëy. Waaw. Dama ca Suratul Anbiya, wax jooju fa la nekk, ay 109 su ma jumut. Mu ne ala, mu continuer wax ja. Loolu laay jooju daf doon firi lim wax rek, lim wax ne ayuha nnaas innakum mahshuruun ila llahi taala xufaatan uraatan xurla, loolu doon firi. Mu continuer wax ja. Mi ngi xutba, mi ngi tiim saxaaba yi, ne leen: wa inna awwala alxalaa'iqi yuksaa yawma alxiyaama Ibrahim. Ki ñuy njëkk a jox yére mu sol, sol dàll, sol ya ca des, ba mën naa am ba mbaxana. Nee na ki ñuy njëkk a solal yére, yonent ba nee na mooy Ibrahim, sunu yonent ba, sunu maam Ibrahima, moom la ñu njëkk a solal yére. Waaw, waaw. Ndax moom wéetal gi mu wéetal Yàlla la nit musta wéetal Yàlla gutal noonu. Waaw. Moo tax liste ba da cay tege nag ña gaañ na gaañ a tolloon ca tawxiid. Waaw. Ala kulli xaal, Ibrahima jaar-jaaram yeeg melokaanam yeeg digganteem ak Namruus ak sellal gaag bëgg borom gaag tawxiid gaag nangul kook lépp rek, buñ ko solalee yére ñéppay tàccu te yëg ne c'est normal. Moom la ñu njëkk a solal yére. Allahu akbar. Kuñ teg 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 ko ca, kuñ ca teg teg ko ca. Waaye daal yàlla na nu solal yére nun ñépp rek, maag yéen. Ndeysaan. Waaw. Ak yaayi Maodo ñoom. Waaw. Ak ñi ngeen xam ak ñi ñu xamut. Waaye ma taxaw, bokk na ci la fay tax a am yére, di joxe yére te doo ko bàkkoo. Bokk na ci la fay tax a am yére, di joxe yére te doo ko bàkkoo. Waaw. Bunta ngi nii ci korite gi. Joxe yére te doo ko bàkkoo. Waaw. Ngeen ñu baaloon ñu misaal sunu magum daara mële, Sëriñ Abdou Samad ba Sëriñ Suayb, nga xam ne léeg-léeg mu jox yi nit yére, aw walis lay duy ba mu fees rek jox ko, mu ne yow, yal na ko Yàlla def ci téere jëfam. Kon damaa bëgg wax ne joxe yére mën na faa tax a am yére, ndax man satara musliman, waaw, satarahu llahu. Satara nag mooy suturaal. Suturaal kon mooy ku woddub jullit fii, Yàlla woddu la fële. Di san léeg-léeg nag nga woddu, sunu seytaane yàq ko. Ndax am na jigéen ñoo xam ne tey jii ci bu ñu ne korite gaa ngi ñëw, ñu xottil seen jëkkër, jëndal koy dàll, jëndal ko mbaxana ak parfum. Waaye xanaa bañ a mer rek. Bis bu ñu fi meree rek, limal la yére yi la xottiloon yépp, ndeysaan. Yàlla na la Yàlla yërëm, yow mi ñu koy defal te di la weer ci penc bi. Wala nga ñaareel rek, mu fàttali la seetal atum xiif ba. Kenn mësu koo gis rek. Mu del siwaat kon, ala wa inna awwala al xalaiq yuksa yawma al xiyaama Ibrahima alayhi salaam. Ki ñuy njëkk a jox yére mu sol mooy Ibrahima. Waaw. Ibrahima lay njëkk a jox yére. Ala wa innahu sa yujaau bi rijalin min ummati fa yuqasu bihim daata shimal fa aqulu ya rabbi ashaabi. Nee nañu jékki-jékki seen ñu jiital am mbooloo, yonent bay jàngale. Am mbooloo min ummati, nee na bokk ci xeetam. Nee na ñëw ba jub mbooloo mi rek daal di jëm càmmoñ, jëm góos. Ñu ngi ñëw nekk mbooloo bay jub barab bi ñépp taxaw. Tribune yeeg yooyu, tribune officielle A, Tribune officielle B C ak tribune officielle nangam nangam, ñu ñëw ba jub mbooloo mi rek, malaaka yi dévier leen, ñu jàdd góos. Yonent ba yuuxu ne: yaa rabbi ashaabi, yow sama borom, ñii ci man lañ bokk, samay saaba lañu, sama ñoñ lañu, sama ñoñ lañu. Fa yuqaalu, am ku ne ko, fa yuqaalu, waaw, am ku ne ko: innaka laa tadri ma ahdasu baadak. Ah, danga xamut ya ñu sos sa ginnaaw. Waaw, ñii sa ñoñ lañu, dëgg la, waaye tàqale koo nañu ak yow ci ay sos. Innaka la tadri ma ahdasu baadak, danga xamut liñ sos sa ginnaaw. Wallaay, lañ sos sa ginnaaw xamoo ko. Kero ba nga fa jógee lañu tàmbali rekk, tabarkalla. Ndeysaan, mu daal leen di ne kama xaala al abdu saalih, jaam bu baax ba ñuy tuddee Isa ibnu Maryam. Isa ibnu Maryam, ndeysaan, ba ko Yàlla ne: waaw, kañ nga nekk Yàlla? Mu ne man. Waaw, kañ nga nekk Yàlla? Mu ne man. Da ndeysaan, ba muy miim looloog lañ wax yaayam, daf caa boole wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim. Ba may dund dey, kàddu googu musu dugg sama nopp bi. Mu ne ko nga ne, mu ne ko yaa sunu borom xam na lépp nag, waaye waxin la. Wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim, ba may dund dey, kàddu googu musul solo ci sama nopp bi. Ah, falammaa tawaffaytanii nag kunta anta raqiba alayhim. Ba ma fa jógee nag, la fa xew yow mi ma fa wuutu yaa ko xam. Ndeysaan, da wax ju tegginu teg ca nag, ah, boo leen mbugalee sañ nga ko, boo leen baalee sañ nga ko. Ndeysaan, Ibrahima, Isa ibnu Maryam loolu la jeexale kàddoom nga. Alayhi salaatu salaam nee na fa yuqaalu lii innahum lam yazaalu murtaddiina ala aqaabihim munsu faaraxtahum. Kero ba nga tàqali ko ñoom, man leen ginnaaw, tëdd ca sa jàkka ja ba niñ la fekk si nii, lu ne xew na fi, yu ne xew na fi. Mbokk yi, hadis bii daa tiitlu, waaye lu mu jàngale mooy nekk ca la yonent ba nekkoon ba fekki ko, nekk ca la yonent ba nekkoon ba fekki ko. Jamono ñëw nag, nekk ca mel ni ku ngëbu xal, nekk ca mel ni ku ŋànk lu tàng. Waaw, nekk ca rek lu ama amam solo la. Mu ne kon fa yuqaalu lii innahum lam yazaalu murtaddiina ala aqaabihim munsu faraxtahum. Kero ba nga fa jógee daal la ñu tàmbali, tabarkalla, di beesalaka def yëf. Loola moo tax nga mën a dem bàyyi leen, waaye buñ nekkoon ca la nga nekk, fii nga nekk lañ lay fekk. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan sunu borom may nu dund ba déwén te weesu ko, def jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Lu jub ci bind yi ci Yàlla la, lu ci jubut du moom, man mii la. Maa ngi koy jéggalu soxna yi, di ko jéggalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Bu fekkoon génne clé USB xewwut, ma génne ko clé USB, mais nag xewi na ci sunu bor. Yàlla na Yàlla defar seen mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndoon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.